أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu Boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ànd ak yéen ci Al Afia TV, di ñaan sunu Borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu mu nangul ñu jaamu yi, nangul ñu bépp yëngatu bu ñu jëf ngir moom. Tey ñoo ngi ànd ak yéen ci sunu dars boo xamante ne su daganoon ñu ubbee ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñu ubbee ko loolu. Ndax kat léeg-léeg doomu aadama bu déggee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun de yaakaar ne am na ku dee. Fekk la wax la joo xamante ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo ñu ko wax saa yu ñu déggee musiba. Te yaakaar naa ne fu ñu saaga ab ay yonent, musiba gënu koo rëy. Léeg-léeg ci réew mi ñuy dund di Sénégal, di nga xaw a jaaxle, ndax saa yu événement yooyu ñuy tuddee événement diine ci réew mi su amee, du am ba romb lu di nga ci dégg loo xamante ne da nga rëccu loo doon bokke ci réew mi. Yonent bu toll ne Daawud, yonent bu toll ne Suleymaan, su ab kilifa toogee ci péncam, njabootam wër ko, mu ne mu tuumaal leen ñoom ñaar ay njaaloo ci guddi goo xamante ne dañu ne yonent Yàlla Muhammad ca la juddoo, musiba gënu koo rëy. Loolu tuumaal Yàlla la lu njëkk, ndax sunu Boroom moo wax ci Alquran: wa rabbuka a'lamu bi man fi samawati wal ard. Yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee jaam yi nee na man maa xam ñi nekk asamaan, nekk suuf. Man Yàlla ba ma bindee, ma xam ñi nekk asamaan, ñi nekk suuf, ca laa tànn. Ca asamaan malaaka ya fa gën, ca suuf nit ña fa gën. Wa laqad faddalna ba'da nabiyin. Maa tànn ci mbindeef yi, doomi aadama yi, ña gën ci ñoom, ma def leen ay yonent. Yonent yooyu ma tànn ci ñoom tamit ña gën ci ñoom. Tilka rusul faddalna ba'duhum ala ba'd. Kon yonent yi ay tànn téef lañ ci biir tànn téef. Waa ndax buur bu toll na Yàlla, mbokk yi, ndax dana tànn ba pare mu juum? Ndax Yàlla dana tànn ab ndawam ba pare def ko am njaalookat? Te Yàlla yonent bu mu tànn rek, dafa yonent boobu day nekk royukaay pour nit ñi mun koo roy, pour nit ñi mun koo toppandoo. Ku toll ne Daawud, su nit ñemee taxaw ne Daawuda dafa tëdd ak doomam ci péncum Sénégal, 95% musulman, ñëpp ne pat. Te tey wax jooju suñ ko waxoon kenn ci suñuy sëriñ, dëkk bi tàkk. Ku tànnoon kenn ci xalifa yi, waxuma sa xalifa yu mag yi Yàlla, waaye xalifa yi nekk ni instant yi di dund, ku ci ñëwoon ci rajo wala ab télé nga ne benn xalifa dafa tëdd ak doomam, wala benn xalifa ci ñoom dafay jël alal di ko jox ay coroom, ay gelam, dafa am ay gel, nga wax ko noonu, nga ni kilifa sàngam dafa am ay gel, yaakaar naa ne balaa ngoon su gendarmerie yéexee ñëw sa kër wala police, kër ga danañ ko taal, suñu yéexee ci sa njaboot danañ leen rey. Kon naka la ñuy waxee ab yonent? Yàlla ba mu tànnee bind, mu tànn yonent yi, ci biir yonent yi mu tànn ci 25. 25 yooyu lu tudd seen tur ci Alquran, Daawuda ca la bokk. Borom bi nee na: wazkur abdana. Xoola Yàlla baat bi mu ko tagg: wazkur abdana Daawud zal ayaydi innahu awwaab. Allahu akbar. Yàlla daf ko takkal grade ne kii sama jaam la. Yàlla ndax dina tagg ab nit, waxuma ab yonent, ba yónni ko. Daawuda nekk royukaay, ndax xam ngeen ne Daawuda balaa Yàlla di ko def yonent dafa def kéemtaan, ndax moom moo rey Jaalut. Wa qatala Daawud Jaalut. Yàlla tabaraka wa taala yëkkati ko, defal ko martaba, mu daal di meññ Suleymaan. Ñu nekk ñoom ñaar yonent yi gën a màgg ci yonent yi. Soo génnee ulul azmi, ñoom nga ciy teg. Kooku naka la nit di toogee ci guddi goo xam ne dañu ne yonent bi ci la juddoo, naan Daawuda dafa ne Suleymaan, alal ji ma la joxoon yépp jox nga ko say coro.
Te boobu Suleymaan, boobu Daawuda di wax loolu, Suleymaan yëg na ne Daawuda mii dafa tëdd ak doomam. Inna lillahi wa inna ilayhi. Yal nañu Yàlla baal sax, baal sax ci liñ koy répété waat suñu gémmiñ, ndax wax gën tërëy loolu. Loolu Alquran doon wax ne wa laqad qaalu kalimatal kufri wa kafaru baada imanihim, weddi nañ gannaaw ba ñu gëmee Yàlla. Loolu mooy kalimatal kufr. Mais nag ci gémmiñ googu mu génnee, wallahi man de bettu ma, man laa wax, gémmiñ googu ma déggee baat yooyu, loolu bettu ma, parce que kooku noonu la musa mel mook doomam. Ñoom ñaar dañoo yaakaar ne nañu mel, loolu la ñëpp mel, ndax ñoom nekk wuñ fi loolu saaga Yàlla, saaga yonent, saaga yonent yi, saaga sax seeni baay. Waaw, ndax yaakaar naa ci seen événement yi passé am na ci benn événement bu mu waxoon ne xalifa général bi moo rey kenn ki. Kuy tuumaal say baay nag dëgg-dëgg, waaye xëy na sax bu ko waxoon doomu aadama simple kenn du wax, waaye yonent yi mu ko wax alayhi salaam, parce que loolu tuumaal Yàlla la. Subhanahu wa taala moo tagg ay jaamam, jël ay nit def leen ay yonent. Hatta yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam daf ñoo royloo sax Daawud, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabu salaati ila Allahi salaatu Daawud. Man yonent, julli yi ma gën a bëgg mooy julli Daawud. Xoolal, yonent bi romb na ñëpp dem ba ci Daawuda, waaye mu ci de mu ne wa ahabu siyaami ila Allahi siyaami Daawud. Li ma gën a bëgg ci koor mooy kooru Daawuda, li ma gën a bëgg ci julli mooy julli Daawud. Wa kaana moom yanaamu nisfu leyl. Moom Daawuda guddi gi boo koy xaaj ñaari xaaj, benn genn wàll gi lay nelaw, leneen di du nelaw. Wa yaqumu sulus, wala mu jóg troisième quart. Wa yaqumu sudus, wala juróom-ñaareelu quart. Wa kaana yasuumu yawman wa yafturu yawman. Daawuda daan woor tey dog suba, woor tey dog suba. Ku mel noonu ñu ne da ngaa tëdd ak sa doom. Reewande weesuwul loolu ak xamadi ak ñàkk yar. Waaye ku saaga Yàlla, saaga Jibril, xas yonent yi, kooku wax dëgg Yàlla boo waxaatee tamit dangaa waxaat rek, waaye ca la mu wax loolu la daan wax guddi ak bëccëg. Kooku ku jàng histoire Sénégal ba mu commencé di wax ba tey doo ci dégg yar, reewande chaque jour guddi ak bëccëg. La ma ñama yërëm mooy njaboot gi ko wër, njaboot gi ko yaakaar ci moom diine wër ko, man ñooñu laa yërëm, parce que du ñu gis ci moom, du ñu mës a dégg ci moom lu baax. Kooku gémmiñam googu rus naa génne lu baax, ndax Yàlla ci boppam ku ne Yàlla sax bu ma nee hee ma ni ko hee, ku ne gis naa Yàlla toog yaru. Kon mbokk jullit yi, loolu moo doon sunu darsu tey. Noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu def ci ñun dégg ak topp, mu ràññee la ñu ba ñu mën a ràññee ana ñan la ñuy déglu, ana ci yan mbooloo lañ mën a bokk, ñu moytu mbooloo yi nga xam ne dajale nit ñi di saaga Yàlla ak yonent dong moo fa nekk. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi. In aradtu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.